Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, fàttaliku gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu doon dundal, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, ndax day passé boo xam ne mën nañ cee teewluwaat jëmmam ju tedd ja ak melokaanam yi ak jëfam ya ak waxam ya, fàttali ci it li mu meloon moom, nga xam ne nekk royteef. Lépp lu nga xam ne dañ koy defal Yàlla, sunu Borom daa bëgg ñu royee ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñuy teewlu gane àddunaam, di fàttaliku, di nafaraat yooye, daf ñuy delloo siwaat, ñu mën a xam ne moom mooy suñu royukaay ci mbooleem anam yi ñuy war a dunde, suñu jëflante yépp mooy ci suñu royukaay. Kon moo war a nekk seetu bi nga xam ne ci la nit di wane boppam. Loo ko gën a nuru rek gën nga ko nekk ku mat, loo ko gën a nuru gën nga ko nekk ku mat, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu moo ñu war, ndax sunu Borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne am ngeen rowaay bu rafet boo xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad mi alayhi salaam. Waaye nag yéen a ko moom, yéen ñan, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te ragal Yàlla te bàyyi xel al yowmal xiyaam, tey fàttaliku Yàlla waxtu wu ne ci seeni jëf ak seeni jëfalante ak seeni melow. Kon ku ne ci noonu, mbokk yi, baax na lool bu ñuy fàttaliku gën a àddina yonent ñu teewlu màggaay googu, teewlu jamono ju tedd jooju ak li mu andi ci xéewal, waaye fàttaliku waale ak teewlu waale jikkoom yi tedd yi nga xam ne ci la gëne ñëpp, ci la taxee mu mat lañ doon dëgg-dëgg. Te matam ga nag moom la sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu doon tënk ci baat yu néew waaye fees dell. Wax nañu te salaam mooy naas, wala bu ñuy wax nit mooy nit, nit ku mat, nit ku sotti, nit ku mat lim doon mooy yonent Yàlla mooy salaam. Mooy nattukaay bi it nag, kenn ku ne ci doon ci moom la ñu nag. Loo ko gën a jege gëne ko, loo ko gën a jege gën koo mate, waaye loo ko gën a sore yées ko. Kon mooy nattukaay bi. Loolu la ñu doon melal ci moom. Moom la it borom xam-xamu mag, nitu Yàlla, waxoon ne yonent Yàlla Muhammad day daa mat ci zahir, mat ci baatin. Mat ci zahir moo tax soo ko gisee dafa weegu ba kenn du ko yem. Waaye boo ko gisee rek da nga ko teg fenn xam ne kilifa la, waaye boo jaxasoo ak moom doo ko mën a bàyyi ndax jikko ju tedd ja. Bis bu Yàlla sàkk nga gis ci moom jikko ju tax nga gën ko bëgg, gis ci moom jikko ju tax nga bët koo xeme. Waaye kaw gi nag boo ko séenee mu ñëw da ngay jàpp ne ku raglu la, ku ñàng la, ku wegu la. Mbokk yi, bokk na ci bind yi ñu mën a jariñoo ci fàttaliku feeñu sangu bindee fi alayhi salaam, mooy ki koy fàttaliku da ciy yëkkati ruuxam, da ciy sellal bakkanam, waaye da ciy defaraat am xelam ak xolam, ci dëgëral, gën a yaatal, gën a xóotal ak cofeelam ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te cofeel googu nag farat la ci ñun ñëpp. Sëriñ bi nee na bëgg ko farat la, te bëgg googu mooy waral nga topp ko, te topp ko mooy tax sab xol sell. Sëriñ bi noonu na ci roy yonent alayhi salaam ci la Yàlla dafay xolam ba mat sëkk, lenn lu ñuy sikk wala ñu di ko xeeb nekkatu ci moom, mësta na ci moom. Te roy yonent islam moo ko jox, moo ko matal. Kon roy yonent bi day tax a mat, day tax a mucc, day tax xol set, te xol bu setee yaram baax. Yonent islam moo waxoon ne am na ci yaramu nit benn lum boo xam ne bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon, te mooy xol. Te kon roy yonent alayhi salaam mooy tax xol jag, te bu xol jagee li ci des lépp jag. Bu baax nit ki dootu bàyyi xel lu dul lu koy ñor. Képp koo xam ne yaa ngi def loolu, sëg dund lu lay amal njëriñ fii ci àdduna ak di la amal njëriñ ci àllaxira ci ngay nekk. Kenn du la gis nga ne ci lu amul njëriñ. Say yëngu, say dal, foo ko fekk lu am njëriñ lay doon. Loolu la ñuy doyee nit, mbokk yi, loolu mooy nit. Kon fàttaliku yonent alayhi salaam nañ koy def ci anam gu mel noonu nga xam ne day gërëm loo sunu Borom, waaye dañuy jegeel aljanna, dañuy soril sawara. Te it na tënku te mooy mu tegu ci sunna, ñu ci jàngat kan mooy yonent alayhi salaam, di ci nafar suñuy jikko, di ci fóot suñu bopp, waaye di ci duy suñu bopp. Noonu ko sëriñ bi waxe woon ne màggal ko teg ko ci sunna danañu wommat yi mu ñu aljanna, dana tax suñuy xéewal dolliku. Waaye nag ku dajale ñaar, koo xam ne màggal na ko waaye sellal ko la, buñ koy def Yàlla rek a tax, bu ci kooj lu ci bokkul, bu ci wax lu ci bokkul, sallallahu alayhi wa sallam ñu màggal. Kon nañ ko yemale ci moom, nañ nafar ak dundam, nañu fàttali mooy kan ak lu mu doon ci nun, te yem foofu. Loolu la ñu sant. Yal na nu Yàlla boole dimbale. Sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu, fa inna min addurusi wal ibar almustafadati min hadihi dikra almajida an yas'a almuxtafilu biha ila tarqiyati ruuxihi wa tazkiyati nafsihi wa tanmiyati aqlihi.
Min xilaali tawfiqin wa tawsiin wa taamiqin li daairati almahabati alsadiqa allati tuurisu liqtidaa alladi huwa sirru salaahi alqalb, kama qaala xadimuhu qaddasa allahu ruuxa: qad ramma qalbi biliqtidaai. Dalikum alqalbu alladi ida salaxa salaxa aljasadu kullu, fala yura illa muhtamman bima yaanihi min xayri dunya wal axira. Faltakun dikra ayuha alixwatu muminun ala hada alwajh alladi yurdi rabba subhanahu wa yuqarribu min aljannati wa yubaidu min annar, wa huwa an yakuna alixtifaau bissunnati la bissina wa bil islaahi la bil ifsaad. Tanzimuhu bissunnati yaquduna liljannati bihi izdiyaadu lminnati li muxlisin muazimi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.